Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñu ñëw ci Aliou Bary, caaxaankat bi nga xamante ne moom moo bëgg a dëgëral lii di diine christianisme ci waxam yi nga xamante daf ko wax. Kon nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Yow musulman nga, ma bëggoon xam lan la islam, seen diine, wax ci Mariama mu sell mi.
Macha Allah, loolu ba ma ko laajee dama ci sawar a tontu, parce que ñun Sayyidatuna Mariama dañ ko fonk. Loolu nag Yàlla moo ñu ko digal, yeneen moo ñu ko digal. Alquran mu ngi wax ni: wa iz qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa tahharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin. Malaaka yi ñoo ñëw ci suñu Sayyidatuna Mariama ne ko Yàlla moo la tànn, Yàlla moo la laabal ci lépp loo xam ne noonu ñu ngi la ko doon tuumaal ci wàllum njaaloo ak yi ñu demee, Yàlla setal na la ci wicc. Ba pare Yàlla yemul ci tànn la, setal la, waaye daf laa boole ci ñi gën ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci kaw suuf. Dañoo gëm yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa, en tant que jullit, boo nee jullit nga, nga gëm yonent Yàlla Muhammad, weddi benn yonent ci yonent yi, suñ jullite des na. Ba pare dañoo gëm ni tam Isa ruhullahi la, maanaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo tajliyaat ci boppam, defar ci yonent Yàlla Isa. Léegi nag dañoo gëm ni jaamam, yaayam nag dafa nekk jigéen joo xam ne dafa bokk ñun ci suñuy royuwaay. Moo tax duñu leen ko bàyyee. Ñun dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañuy digal suñu jigéen ñi pour ñu roy leen. Sayyidatuna Mariama ci jigéen ñooñu la bokk. Loolu nag ay textes yi leer la ci Alquran ak ay ahadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko war, moo ko wax. Kon dafay war ci jigéenu jullit, waxuma la jigéenu catholique, waaye ci jigéenu jullit nga jël Sayyidatuna Mariama mu doon sa modèle, comme ni ngay jëlee suñu yaa Aïsa, Sayyidatuna Fatima, Khadija, ñu nekk sa royuwaay, ba ci jabaru Firawna di Asiya, nga xam ne ku baax la woon. Dañoo bokk ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci kaw suuf. Kon ci kaw loolu ñun dañoo fonk Sayyidatuna Mariama, dañ koo wet, dañ koo teg fu kawe ngir Yàlla moo ko teg fu kawe.
Am na solo, ñoo ko déggandoo. Jël Mariama comme modèle. Gis ngeen musulman yi nee nañ Mariama modèle la ci diine l'islam, chrétien yi aussi ne modèle la ci diine chrétien bi. Alors donc ñu gërëm Seydina Alioune Bary ci leeral yi mu andi. Vive le dialogue islamo-chrétien! Lii la ñu am te lii la ñuy bàkku, muy le dialogue islamo-chrétien fii nii ci mim réew Sénégal.
Li si jiitu mooy waa ji dégg nañ ko mu ne ko yow jullit nga, nan la lislaam jàppee Mariama mu sell mi? Moom ci jëm boppam mu ngi koy wax naan ko Mariama duñ leen ko bàyyee, ñun tam dañoo jàpp ne jigéen bu sell la. Kon ñoom ñaar ñëpp ku nekk jàpp nga ne suñu yaay Mariama dafa sell. Léegi naka la chrétien bi jàppee cellaayu Mariam ak naka la ko jullit bi jàppee? Ndax est-ce que ñoo bokk? Déjà bokkuñu, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu leeral lool ci Alquran. Yàlla moom moo wax ne: wa id qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi ilahayni min duuni xaala subxaanak. Gis nga ko, kon Yàlla dafa ñoo wax nañu Isa bnu Maryam, ndax yow yaa wax ñu jàppee la Yàlla, sa nit ñi yow yaa leen wax ñu jàppee la Yàlla, yow ak sa yaay. Yonent Yàlla Isa ne ko subxaanaka, sell ñeel na la. Kon cela veut dire que moom weddi na ko. Kon Isa bnu Maryam ak yaayam, chrétiens yi ñoom ci jëm bopp am na ci ñoo xamante dañoo jàpp ne Yàlla la. Kon yow cellete bi nga jàpp ne Maryama daf ko sell bokkul ak ñoom ni ñu jàppee ne Maryama dafa sell, bokkul. Ñaar yooyu bokkuñu, ndax yow xam naa ne eggoo foo xamante da nga koy def Yàlla, te ñoom Yàlla moom moo ñu nettal lii ci Alxuraan, te ñun waxu Yàlla dañ koy gëm. Naka noonu tamit Yàlla waxaat nañu tamit beneen mbir boo xamante ni def nañ ko, mooy Yàlla li muy wax naan: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Gisoo beneen bi tamit Yàlla wax ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Yàlla mu ne weddi na Yàlla ñi nga xamante dañuy wax ne yonent Yàlla Isa Yàlla la. Ak beneen bi mu ne weddi na Yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne Isa Yàlla la, ruubu sell muy Jibril Yàlla la, naka noonu Yàlla Yàlla la. Kon yow lan moo tax nga nangoo toog ak koo xamante ni du jullit muy reconnaître Mariama cellte, te cellete ga nga xamante ni moom la nam bokkut ak bi Yàlla bëgg ñu jox ko ko? Ndax Yàlla subhanahu wa taala La mu reconnaître ci Maryama moom mooy que ne jaamub Yàlla la, waaye nag mu nekk jaamub Yàlla bu baax. Naka noonu tam Isa jaamub Yàlla la, mu nekk jaamub Yàlla tamit bu baax. Nañu ñëw ñu eggali vidéo bi. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo yokk a tax may def vidéo bi pour gàgganti ko, ndax daf cee saxalal Yàlla loo xamante ni amul. Dafa ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo def tajalli ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Loolu du dëgg. Loolu sufiyanke yi ñoom ñoo ko gëm, bal am na ci sufiyanke yoo xamante ni ñoom d'accorduñu sax, wala boog képp koo xamante da nga gëm pas-pas bii nii waa ji wax muy Aliou Bari, dañ lay génne ci lislaam. Mooy jàpp ne Yàlla subhaanahu wa taala def na tajalli ci mbindeef. Boo déggee ñuy wax tajalli ci mbindeef, mooy la Yàlla subhaanahu wa taala defoon ca montagne ba, ba nga xamante ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba mu waxee ne rabbi arini anzur ilayka, yow sama boroom wan ma ma gis la. Yàlla ne ko lan taraani, doo ma mës a gis, mënoo maa gis, walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa xarra Muusa sa'iqa. Yàlla nee na ba mu defee tajalli, mooy ba mu feeñoo montagne ba, wala boog ba mu feeñoo montagne ba, nee na wa xarra Muusa sa'iqa, nee na Muusa mu xëm. Kon Yàlla subhaanahu wa taala fi mu li mu saxal ci alxuraan fenn dong la defee tajalli, wala boog amul ci alxuraan foo xamante ni Yàlla dafa wax ne dafa def tajalli ci yonent Yàlla Isa wala ci doomu aadama. Loolu caaxaan la, loolu waxu sufiyanke yi la, te amul dalil ci alxuraan, amul dalil ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu caaxaan la, loolu bal kufru la. Ku ko gëm, ku gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa def tajalli, mooy que ne dafa jaxasoog doomu aadama wala dafa xaaj dara daraam def ko ci doomu aadama, loolu kufru la. Yàlla subhaanahu wa taala qul huwa allahu ahad, moom kenn la, lam yalid jurul kenn, walam yuulad te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, te moom amul ndendadoo. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax na tam laysa ka mislihi shay, man de nuroowuma ak dara. Te nit ki su fekkee ne exemple da nga jël ci sa dara def ko ci dara, loolu day nuroog yow, wala boog lenn loolu genn wàll la ci yow, te Yàlla subhaanahu wa taala amul loolu. Kon lii caaxaan la. Lii moo yokkoon tax ma def vidéo bi, te dinaa leen indil aaya bi nga xamante Yàlla subhaanahu wa taala lan la wax ci yonent Yàlla Isa, moom lan la, naka la ko sàkkee. Gis nga lu mel nii Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu cee avertiroon bu yàgg. Yàlla mu ne yaa ahlal kitaab, ee yéen ñi nga xamante dama leen a jox téere, laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine, comme ni waa ji def wax ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo def tajalli ci yonent Yàlla Isa ak yeneen pas-pas yi nga xamante moom la ñu waxoon, ñi nga xamante ne nit ñi moom la ñu am ci yonent Yàlla Isa ak tamit ci Maryama ak tamit ci mbindeefu Yàlla yi. Yàlla mu ne yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum, yéen ñi nga xamante ne yéen laa jox téere yi. Ahlul kitaab nag su fekkee dañ ko wax mooy chrétiens yi ak juif yi, mais nag naka noonu tamit al ibra bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab. Atte bii nii bu dee valable ci képp koo xamante ni dangaa def ñoom la ñu def. Kon alxuraan noonu la, nekkul ne rek aaya bi ci ñee la wàcc, yow jullit concerné wu la, déedéet, du loolu. Moo tax Yàlla mu ne yaa ahlal kitaab, e yéen ñi nga xamante ni yéen laa jox téere, laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine, wala taqulu ala Allahi illa al xaq, bu leen wax ci Yàlla wala ngeen waxal Yàlla lu dul dëgg. Gis nga ko, kon waa ji li mu waxal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dëkkoo njëkk a tere mooy ngay wax ne Yàlla dafa def nangam ci nit te fekk loolu amul, du ko indi ci alxuraan. Léegi nañ ñëw yonent Yàlla Isa, Yàlla mu wax ñu naka la ko sàkkee. Gis nga Yàlla ne innama almasiixu bnu Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxum min. Yàlla nee na innama almasiixu bnu Maryama, mu ne lii di yonent Yàlla Isa muy doomu Maryama, nee na rasulullah, yonent bi Yàlla la, yonent bi Yàlla la ba pare Mu ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxum min. Mu ne la kàddu la goo xamante ni daf koo sànni ca Maryama ba pare mu nekk ruux boo xamante ni bu juge ci Yàlla. Waaye ruux bi nekkul ne Yàlla daf ko daggee ci moom, déedéet. Wala Yàlla dafa jël ruuwam xaaj ko wala nangam wala nangam, déedéet. Xaasa lillah. Ruuxum min mooy que ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko defar def ko ci moom. Comme Yàlla subhanahu wa taala li mu waxoon fee ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Beneen bi Yàlla wax ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun. Gis nga ko, mu ne misaalu Isa fa Yàlla mooy misaalu Aadam, moom de def ko sàkk ba pare ne ko nekkal mu nekk. Gis nga ko. Kon lii moom mooy pas-pasu jullit bi, lii la war a gëm. Beneen bi nag ma lay bàyyiloo xel ne lii nii mën nga ci dëgëral chrétien yi. Ndax lan? Ndax dafa am benn waay boo xamante ni témoin Jéhovah la, ñu ko doon wax Albert. Dafa doon ñëw ci sama place. Ba mu fay ñëw di fa am lu mu fay kenn ku mu fay faral di seet, comme ku ma bokkaloon place bi. Léegi nag muy ñëw des fois di débattre ak ñun. Bi muy débattre ak ñun, mu ñëw jékki-jékki indil ñu benn cassette ci jamonoy cassette, indil ñu cassette boo xamante ni benn waay boo xamante ni nee na imam la woon, dafa tubbi dem ci ñoom. Mu ñëw indi cassette yooyu noonu di ñu ko wan, waa ji di jàng ay aaya Alxuraan yoo xamante ni Yàlla dafay tagg lenn ci chrétiens yi wala di wax lenn ay jikko yu nekk ci ñoom yu demee noonu. Léegi nag te Yàlla ñi ma doon waxal mooy ñi nga xamante ni ñoo dundandoo ak yonent Yàlla Isa, doon dund la yonent Yàlla Isa nekkoon. Léegi nag muy jéem a tegtaloo ci aaya yooyu noonu di wane ne Yàlla sax mi ngi tagg chrétiens yi ak yu demee noonu. Gis nga ko, ma ne ko automatiquement waa ji yéen kii de yéen da leen a yëpp kii nii ngeen ne jullit la woon mu tubbi, mais moom amul feneen fu muy sukkandikoo pour dëgëral leen yi ngeen nekk lu dul ci Alxuraan la koy jëlee. Kon cela veut dire que comme moom gëm na ne Alxuraan dëgg la, ndax ci dëgg ngay sukkandiku pour saxal dëgg, pour jéem a saxal dëgg wala pour saxal dëgg, ndax da ngaa gëm ne moom waa ji kon dafa gëm ne Alxuraan dëgg la ba pare muy ñëw pour saxal leen li ngeen nekk. Kon waa ji da leen a yab, kon waa ji da leen yab. Kon waa ji ñaari dëgg mënta am, soit yéen ngeen nekk ci dëgg, Alxuraan nekk ci dëgg, Alxuraan bañ a nekk ci dëgg bokk, naauzu billah, wala Alxuraan nekk ci dëgg, yéen ngeen bañ a nekk ci dëgg. Waaye du ñëw caaxaan yi ngeen nekk wala li ngeen nekk moom mu bëgg koo dëgëralee Alxuraan. Kon cela veut dire que kon Alxuraan moom mooy dëgg. Ba ma ko waxee mu ne ma effectivement li nga wax dëgg la de, loolu bàyyiwuma ci woon xel sax. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aliou Bari, ragalal Yàlla.